Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Laataa dara damay sant Yàlla subhaanahu wa taala. Wallahi lii nii dafa jara sant Yàlla. Mooy ay mbir ñëw ci diine, yow Yàlla leeral ko ci sa bopp ba nga xamante ni amoo ci benn lënt-lënt. Loolu ku ko Yàlla defal, wallahi war ngaa sant Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax lii réeral doomu aadama dafa bari lool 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 lool. Li tax ma wax lii, dama gis benn tijaan boo xamante ne waa ji dañ koy faral di déglu. Ndeysaan, boo ko gisee trois pièces lay sol, di dem ci plateau télévision yi fu nekk, ba sax ci débat télévisé yi, wallahi dama ko ciy gis. Te fekk ni yow tey ci lii muy wax nii amu ci xam-xam. Man nag dama jàpp ñaari mbir moom moo ko waral. Benn bi moom mooy foog ne ahlu sunna du ñu jot ci vidéo bi, moo tax muy wax li, wala beneen bi mooy mu topp bànneexu bakkanam. Ndax loolu tam des fois day faral di am, ngay wax lu dul dëgg di ko layal, te fekk ne yow xam nga ne effectivement li ngay wax du dëgg, mais nga topp sa bànneexu bakkan, moo xam alal, moo xam daraja, moo xam lu mu mën ci doon. Nañu ñëw ci mbir bi nga xamante ni moom la wax. Waa ji dañ ko laaj ci mbiru gàmmu, def naa Seex Saar la, mu ne gàmmu gisuñu fenn fu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala alxuraan tere, fu ko alxuraan tere, te lépp loo xamante ni charia terewu ko, nee na lu dagan la. Allahu akbar, xoolal ma gis suufe xam-xam. Lépp lu charia terewul rek nee na dagan na. Léegi xaaral ma indil la loo xamante ni doo gis charia fu mu ko teree te doo ko def. Benn, nañ ñëw ci jullee néew. Jullee néew, kan moo mës a gis fu ñuy rukonwee wala ñuy sujjoot? Doo ko gis, ndax charia daf ko tere. Doo indi texte boo xamante ni charia daf ko tere. Naka noonu tamit nodd, mooy ni ñuy noddee ci julli farata yi, ndax dinga ko gis ci jullee néew? Doo ko ci gis, ndax charia dafa am fu mu ko tere? Déedéet. Waaye fan lañ sukkandiku ba duñ ko def? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la doon jullee néew. Bu doon jullee néew, ñeenti kàbbar lay kàbbar, day taxaw. Gis nga ko, moo tax ñu royee ko ci. Beneen bi mooy julli iit, mooy tabaski wala korite. Fan nga gisee fu ñuy noddee? Doo ko mës a gis. Fan nga gisee fu ñuy noddee? Naka noonu fan nga gisee fu ñuy liqaamee? Doo ko mës a gis. Te pourtant julli dañ cee baaxoo xam nodd ak liqaam, te foofu doo ko def. C'est parce que lan la? Dañoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la ko doon defee, mooy du nodd, du liqaam. Gis nga ko. Mënoon naa la ci indi yeneen i misaal yu bari, mais nañ gàttanuñu ci yi. Léegi yow nga ne lépp loo xamante ni charia terewu ko rek, yow sañ nga koo def. Léegi yi ma la limal nii, boo xëyee suba na nga ko def, booy jullee néew day rukkoo di sujjóot, wala ku koy def xanaa sañoo ko tere, te ku ko defoon ngeen ne ko lii du sunna, parce que lan la? Bidaa la. Loolu la ñuy wax sunnatu tark. Sunnatu tark moom ngeen xamul mooy lan? Loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko bàyyi, defu ko. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla daf ñu wax ne kii boo leen ko toppee jub, wa in tuti'uhu tahtadu. Léegi booy topp nit naka ngay def? Da nga koy topp ca la mu jëf ak la mu bàyyi. La mu jëf nga jëf ko, la mu bàyyi nga bàyyi ko. Loolu moom la ñuy wax sunnatu tark. Kon yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom fekk woon na, xamoon na bési juddoom, saxaaba yi xamoon nañ bési juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom ñoo ko nettali. Léegi ñoom la moo tax lii ngeen ciy def muy gàmmu gi doonuñu ko doon def? Dañ cee royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañ ko bax comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu bàyyee rukkoo ak sujjóot ci jullee néew, ñoom it tamit ñu roy ko ci bañ koo def. Gis nga ko. Léegi yéen lan moo tax royee woo leen ko ci bañ a def lii ngeen di def nii? Te moom sax am na leen lu mu fa jàngale ci jouru juddoom, woor lundi ak jeudi. Ñu ne ko lan moo tax nga koy woor? Mu ne bés bii si laa judd. Naka noonu tamit mu ne si la Yàlla muccalee woon yonent Yàlla Muusaa ci Firawna. Ah, kon am na lu mu ca doon def. Lan la ci doon def? Mooy da ci doon woor lundi ak jeudi, chaque lundi ak jeudi ci at bi yëpp da ko doon woor, chaque lundi ak jeudi. Léegi yéen lan moo tax defoo leen ko ci? Defoo leen ko, da ngeen a topp seen bànneexu bakkan.
Mi ngoog, na ngeen def ci jullee néew, doo leen sujjóot, doo leen rukkon, ngeen royee ko ko noonu ngeen ko waroon royee ci bés ba mu judd, ngeen ciy woor lundi ak jeudi. Beneen bi, maa ngi la dégg ngay wax benn règle, ndeysaan, ñàkk lii benn borom xam-xam di wax naan nit dangaa war a wuti dalil soog a fas, soog a jëf. Da nga war a wuti say tegtal soog a jëf, soog a fas. Mais bu fekkee ne dangaa jëf wala nga fas loo xamante ne amul tegtal, après da ngay def ni taxankatu mat bu guddi ni def, da ngay wër loo jot rek nga bëgg ko boole ci say say, nga foog ne tegtal la te fekk du tegtal. Loolu la beneen ustaas di wax naan kuy bëgg a lab bu séenee ceeneeru jant, mooy jant bi yooyu muy def noonu, bu ko séenee sax day foog ne mën na ci la nga am branche la bu ko mën a sauver. Lii nga def fi ñaar règle nga waroon a tudd, nga tudd benn bàyyi benn bi. Da nga wax ne al aslu fil asya al ibaax, mooy cosaan ci lekk yeeg naan yi dafa dagan. Effectivement loolu règle bu jub la, te tamit dafa dëppook alxuraan. Yàlla moom moo ñu wax ne kulu wasrabu, lekk leen naan leen. Kon al asya al ibaax la, lekk yeeg naan yi dafa dagan. Ba yàlla nag ñëw ne la yii dafa xaram, parce que lekk yëpp yàlla du ko fi nekk da koy lim di ko lim. Kon ni kon kaamil bi nan lay toll? Du ñëw naan day lim ceebu jën, domodaar, maafe, suppu kànja, mbaxal, ceeb bu xonq, yii yëpp dagan na. Loolu yàlla du ko def, waaye dalay wax règle bu am solo, mooy que ne cosaan ci lekk yi dagan na ba alxuraan wala xadis ñëw na la yii dafa xaraam, te yooyu noonu ay exception la. Kon ñu lim looyu moom mooy gën a yomb. Exemple, ñu mel ni mbaam xuux, ñu limal la ko ci lekk yi, naka noonu tam ñu limal la sàngara, ndax boisson yi bari na. Mu ne la sàngara dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën koo tënk ne la lépp loo xam ne day màndiloo waate dafa xaraam, moo xam lu ñu defaree ci koko la, moo xam lu ñu defaree darkase la, moo xam beneen xeetu nuñ ko defaree, fekk day màndiloo waate rek dafa xaraam. Gis nga ko, kon sariya nii lay tëggee. Beneen règle bi nga xamante ni tuddoo ko woon te moom nga waroon tudd mooy al aslu fil ibada at tark wala al manu. Mu ne cosaan ci jaamu yàlla yi dañ koo tere, dañ koo tere. Da ngay taxaw ba yàlla wax la ne la jaamoo ma nii, nga jaamoo ko ko, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni. Loolu tam dafa dëppook alxuraan. Alxuraan dafa wax am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diin maa lam ya'zan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante da ngeen mel leen di bokkaaleel, ñu leen di yoonal ci diine gi te fekk yàlla joxewu ci ndigal. Kon nga déggee ci ne yàlla moom moo war a joxe ndigal ci jaamu yàlla yi, ndax jaamu yàlla dangaa bëgg yàlla kontaan. Léegi naka ngay bëggee yàlla kontaan ba pare yow doo ko jëlee ci alxuraan muy waxam, doo ko jëlee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi nga xamante moom la yónnee, moom moo gën a xam yàlla. Loolu du xel. Kon cosaan ci jaamu yàlla yi dafa xaraam, ndax yàlla ñooñu di yoonal ci jaamu yàlla yi suraka la leen tuddee, ñoo xam ne da ngeen mel leen di dendale. Mu ne ndax da ngeen am ñoo xamante da ngeen mel leen di dendale, parce que yàlla lii moom moo ko aaki, moom moo ko war a def. Mooy lan ne lii am na tiyaaba, lii dafa xaraam, loolu yàlla moo ko war a def. Mi ngoo, parce que moom moo xam la ko neex. Xanaa lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam su nekk woon yàlla la mu ko garanti ak Jibril di ñëw di wàcc ci moom di indi ay wax yu ni kon moom sax kenn du ko topp ci benn xeetu jaamu yàlla. Kon yàlla la ñuy déglu, waaye yàlla moom moo ko jox fu weer, moo ne wamaa yantiqu anil hawa, kii du wax ci bànneexu bakkanam, moo tax ñu war koo déglu. Gis nga ko, moo tax ñu war koo déglu. Kon cosaan ci jaamu yàlla yi dafa xaraam, te loolu dafa dëppoo xel. Li ma wax nii dafa dëppoo xel, c'est parce que jaamu yàlla yi ba nga koy def da ngaa bëgg yàlla kontaan. Kon kay sigam da ngaa bëgg mu kontaan, moom nga war a déglu mu wax leen lii moo ma neex. Sigam yow doomu aadama yow xamoo sa guu. Léeg-léeg doomu aadama léeg-léeg mu defar ay karo yu rafet, balaa weer wala 2 at mu dindi ko, neexaatuma. Wala léeg-léeg sax mu ñëw ne man xaw ma sama choice, xaw ma sama guu, tànnal ma. Léeg-léeg sa moroom doomu aadama nga jëndal ko dara mu ne man lii neexuma, lii du sama guu. Sigam sa guu ak guu ñi nga nekkal nga xamul, waxuma la ak nag li neex yàlla. Kon ci alxuraan nga ko jëlee wala ci sunna.